Mbokk, yeewu leen ak jàmm. Xibaar yi ñu fas yéene ko door rek coowal Barthélémy Dias mi lëmbee réew mi. Kii di Samba Ndong di haut conseiller ñaawlu simpi gi ñu simpi kii di Barthélémy Toye Dias ne weñ ci soow ca mairie bu Dakar. Le haut conseiller parle de vide juridique. Ci gàttal, nee na Barthélémy Toye Dias dañu ko jaay doole, ndax kat yoon daanawul ci kawam. Moom moomee di Barthélémy Toye Dias, suffrage universel direct lañu ko falee. Kon nag scrutin bu njëkk ba yoon bi muy àtte ba tey scrutin bii nii bokkul. Rax ci dolli, moom mee di Samba Ndong nee na duut baaraam nguur gi, nee na sàmmuñu seen kàddu. Nee na daal li xew Sénégal neexut a comprendre, ndax kat ñi pëtëxal Barthélémy Dias tey jii ñoom ñoo takk woon ba dëgër mel ni sayu naanaa ni ki démb janoo ko Macky Sall di xeexal kii di Barthélémy Toye Dias. Seeni jëfi démb ak seeni jëfi tey ute na loolu. Nee na jëfal Barthélémy Toye Dias yooyee ba tey, Barthélémy warul considérer décision préfet ci radiation bi, dafa war a continuer di exercer. Loolee la kii di Moussa Bocar Thiam wax. Moussa Bocar Thiam moomee di maire de Ourossogui, ca ab émission bu ñu ko invité woon. Émission boobee nee na Barthélémy Dias bu ko déggalee loolee lay def, ndax décision bi préfet de Dakar jël teguwul ci yoon. Kenn mënul tere Barthélémy Dias dugg ci biir mairie Dakar ndax moom la ñu fal. Nee na it genre décision yi day violer li nga xam ne mooy sacralité loi yi. Nee na it xam nañ ni nekkuñu ci dëgg, moo tax ñuy utiliser force publique. Moom Moussa Bocar Thiam, loolee nguur gi la ko sànni. Ñu jógee ci fu coowal Barthélémy Toye Dias yooyee, mbirum faux monnayeur la ñuy wax, maanaam defar faux billet. Commissaire unité 15 des Parcelles Assainies jàpp ca ñeent nit. Kenn ci ñoom bijoutier la, keneen ki di chauffeur, kenn ki tailleur, ki ci des nag ab élève u terminal la. Ñoom ñooñee nag dañu lëkkaloo woon, teg yoon teg na leen loxo, fekk ci ñoom 13,5 millions de faux billets. Ñoom nag ay faux monnayeurs yo lañu, ñoo ngi dëkk diggante cité Soprim ak fi nga xam ne moo di jàmm gën. Ba ñu perquisitionné kër tailleur bi fekk ca jàmm gën, fekk nañ fa lu nga xamante ne si mooy imprimante, rame de papier ak i ciseaux ak li nga xamante ne si moom la yoon di tere, muy mercure. Mercure boobee nag, ki leen koy jaay moom la yoon di wër jamono ji. Ñu noppandikoo ca l'affaire ak faux billets yooyu nag, musiba xew fële ca ndax géej, ñaari xale ñoo ñàkk seen bakkan. Géej gi génne leen ci wetu cimetière ya. Sapeur nag ak police bi ñu ñëwee gisuñu lu toll ni xoosu xoosu ci ñoom. Naka noonee nag ñu jàpp ne dañoo lab ci géej gi. Jamono ji nag xale yooyee kenn identifié gu leen. L'enquête ubbi nañu ko, fas yéene leeral jëye joojee. Mbàkke la ñu jëm, ab détenu moo fa génn àddina ca maison d'arrêt et de correction ba. Alo la wu la doon wuyoo, tollu ci 59 ans, ñàkk bakkanam bi ñu koy transféré ca l'hôpital ba. Nee nañu nag épigastrique moo ko fàtt, waaye kii di procureur nee na nañu ko autopsie ngir gën a leeral mbir yooyu. Famille way dëddu ba nag dañoo bañ ba tëdd ci suuf, waaye nag kii daan ne autopsie jaru ko, waaye nag weñ nañ seen loxo, fas yéenee jël néew bi yóbbu ko Dakar, defal ko la nga xamante ni si moo dëppoo ak yoon, muy autopsie ngir leeral la li ko fàtt. Lu ni mel nag, bu ñu fàttalee, xewoon na fii ci Thiès, ab détenu bu amoon 83 ans génn àddina ca l'hôpital régional bu Thiès. Moom sax ne nañ ab demi frère am moo ko tëjlu woon. Ñu ñëwaatee ci coowal Barthélémy Toye Dias li, kii di Abdoul Mbaye di ancien ministre am lu ko metti ci radiation Barthélémy bile. Ci ab publication bu mu doon amal nag sur Facebook la doon métit loolu ni mel. Nee na dafa jàppoon ni bu régime bu bees ñëwee, méchanceté politique dina fi jeex. Xaraam ne kuy naan sàngara, mbir yooyu mësul jeex ci réew mi, mu ngay gën di wëyandi di persister. Nee na nag régime bu bees bii nañu soulager Sénégal la ñu waroon a soulager Sénégal la ñu waroon a tal ci difficulté quotidienne yi, mais defante ak fayantoo la ñu tal. Loolee nag ancien ministre et leader de l'Alliance pour la citoyenneté et le travail ACT wax ca poste boobee. Wàllum mbay mi fële ca Saalum, village yi wër Mbirkilaan nakar lañu nekk. Ñoom ñooñee guddi gu bax setagul lañu nekk, ndax kat lañu yaakaaroon ca récolte ba xaaj ba sax amuñu ko. Kii di Chérif Abdoul Aziz Dia di président du mouvement Ça suffit joy na di woote wàllu état. Nee na bu état yokkul prix kilo dugub ak mboq mi, làmbaay dina ñaaw. Nee na il faut état dawal yërmande, sinon seen nag yi ak seen fas yi lañu nar a jaay di ko fayee li nga xamante ni si mooy main d'œuvre. Wokk bu dajee gersu moom moomee mu profito waale di wax ci insécurité, ñàkkum courant ak tali yi nga xamante ni si seen zone boobee moom la ñu nekkee. Ca mbirum gerte googu sax, bu ñu ca desandee, ñetti opérateur économique yoon teg na leen loxo fële ca Pekes.
La ko wundu nag mooy ñoom ñooñee dañoo nanguwul tënku ci prix yi nga xam ne état fixé na ko. Naka noonu it ñu nga ca yoon, ñu nga ca loxal yoon, ñu nangu ci ñoom it lu ëpp 23 tonnes ci gerte googee. Marie Rose Faye di porte-parole adjointe bu Pastef yiy yàbbi ca coowal Toy Dias jile. Cey Toy Dias mooy lëmbe réew mi dee am tooy indil Barthélemy. Adjointe porte-parole Pastef boobee nag nee na lañu ko def ci texte rek lañu ko tënk. Kii di ndax nee na élégance ak émotion mënul doxal li nga xamante ni si mooy réew. Ay loi ak charte ñoo fi am te nguur gi ci loolee la tënku. Condamné nañu ko, alors il est automatiquement déchu de tout mandat électif. Nee na yëf yi daal mbirul du mbirum calcul politique, mais respect des règles dong la. Rappeur bi di Khalifa Rappeur, yoon teg ko loxo. Moom moomee nag di doom ci avocat maître Cheikh Khoureychi Ba. Di kii di Demba Ka di patron EDK moo ko porté plainte pour des propos diffamatoires yu mu toogoon ci ab télé di ko yëkkati di ko teg ci deru kookee di Demba Ka. Moom moomee nag mu saisir yoon ba jamono ji Khalifa Rappeur moomee yoon tënk na ko. Silla di expert électoral amal ab jàngat bu xóot ci yëfal Barthélémy Toye Dias yile. Selon l'article 61 de la Constitution, sera déchu de son mandat de député celui dont l'inéligibilité se révélera après la proclamation des résultats, à l'expiration du délai de recours, qui ou qui pendant son mandat se trouvera dans un cas d'inéligibilité prévu par le présent code. Maanaam Barthélémy Toye Dias lañu ko fal xamoon ba ñu ba laata ñu ko fal xamoon nañ ne condamné woon nañu ko. Kon nag nañu doxalee ak li nga xam ne moom la texte yi wax, réeroo am na ca. Niki démb CEDEAO organisé woon li nga xam ne moo di 66e édition du session ordinaire de la conférence des chefs d'État et de gouvernement de la Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest. Loolee nag Sema Bassirou Diomaye Diakhar Faye teewe woon ko. Organisation boobu profito ci aubaine bi félicité kii di son excellence ngir élection législative yi ñu organisé fii ci Sénégal mu jaar yoon, wax jugul bal tàkkul. Nee nañu loolee day wane ni que Sénégal république bu mature la démocratiquement. Naka noonee ca ginnaaw loolu félicité nañ ko it ngir effort yi nga xamante ni si mu ngi koy def ci wàllu médiation ci diggante CEDEAO ak pays de l'AES yi di Mali, Burkina ak Niger. Yooyu pays nag nekkoon diggante jafe-jafe ak ñi ngi di waa CEDEAO. Moom moomee di son excellence Bassirou Diomaye Faye daan dox ay jéego yi nga xamante ni si ay tànki jàmm rek ko wundu. Dimanche 15 décembre nekkoon date bi son excellence Macky Sall bëggoon a def élection législative yi wees depuis mars. Ba ñu nee suba la ouverture de la campagne électorale des élections présidentielles prévue le 25 février 2024 la kii di Macky Sall génnoon ajandi yooyee élection ba jëmmi jamono ngir stabilité réew mi. Naka noonu sénégalais yi ñëpp jóg takku ba dëgër ne ko du ci dala. Mu xëcc jëm côté bee, sénégalais yi xëcc ñëw côté bii, mu sonn daal di bàyyi élection daal di mujjee am. Bu yooyee élection mu nga amoon ca mars, ca weeru koor ga. Jamono yii nag ni ki démb la waroon doon bu ñu toppoon kii di son excellence Macky Sall di président bi fi yees. Kii di Salma Ibrahima Fall dégg na alxayri. Salma Ibrahima Fall nekk journaliste fële ca Walf. Ñu nemmeeku fa nag teewaayu journaliste yu ci mel ni Ngone Saliou, Feuz Ndione, Mami Samb, Coro Mati Sarr, Mandela. Ñoom ñëpp ñu demoon teewee li nga xamante ni si mooy mariage boobee ngir dooleel seen concert. Touba la xewee, ab njaga njaay moo këpp, 14 blessés. Loolee ca yoonu héliport ba la xewee. Borom oto bi trottoir bi la mbëkk. Bi mu mbëkkee loole nag oto ba daldi dëppu, 14 blessés lañu ca nemmeeku. Ca 14 blessés yooyu am na ñaar ñu nga xamante ni nekk nañ ci état bu critique loolu. Mbokk yi, fii la ñuy jaaree daldi ndax képp xibaar yi, di leen ñaanal kenn daluk jàmm ba ëllëg ak jàmm.